Ñu ngi sant Yàlla ci xéwalam yi nga xamee ni kenn mënu koo takk, kenn mënu koo lim, muy xéwalu def ñu ay jullit, may ñu xéwalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di suñu yonent. Jaamu Yàlla yi, tey nag dañoo ñëw pour wane islaam lan la def ci doomu aadama. Dafa ñëw pour li nga xam ne mooy ay jukki yu rafet, mu ñëw saxal ko ci xolu yonent, ci xolu jullit ñi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax a jóg islaam mooy fexe ba jullit ñi yor ay xol yu rafet, xol yu set, xol yu laab, xol yu sell. Loolu bokk na ci li tax a jóg islaam, mooy raxas xol yi bañ set ci wàllu kañaan, ci wàllu soxor, ci wàllu siis, ci wàllu fiir, raxas ko ba mu set wecc. Ak lan? Nammal leen ay seeni xol ba ñu mën a am yërmande, am ñeewent, di jéggale, di jëllale. Islaam nag dafa bëgg a defar doomu aadama ci su raxasee xolam, nàmmal ko xelam, pour mu nekk nit ku maandu ci ay waxam ak ci ay jëfam, mu nekk nit ku dëggu ci ay waxam ak ci ay jëfam, nekk nit kuy matal kóllëre ci ay waxam ak ci ay jëfam, nekk koo xam ni borom kóllëre lay doon, lu mu wax def ko, lépp loo xam ni nee na waaw def ko, lépp loo xam ni nee na déet mu bàyyi ko. Kon islaam loolu la ñëw pour def ko ci ñun, def ñu ñoo xam ne dañuy fekk suñuy cër ba cër bu nekk ñu jox ko lim moom. Duñ xool mukk lu ñu warul xool, duñ laal mukk lu ñu warul laal, duñ sëy mukk ak ku ñu warul sëyal, duñ dem mukk fu ñu warul dem. Islaam dafa ñëw pour càmbar ñu, pour defal ñu ñuy ay nit ñoo xam ni seen cër dafay fegu. Doo sëy mukk te doo nga da nga am soxna, te doo sëy mukk lu dul jigéen ngay sëyal. Te ginnaaw bi nga xamee ni remplir nga li nga xam ne moom lañ laaj ci wàllu jëkkër ak jabar. Waaye li xew tey nga xam ne tiital na ñëpp, yàq deru seeni mbokk, yàq deru seen réew, yàq deru islaam, mooy li nga xam ne moo lëmbee dëkk bi, muy wàllu ngóor jigéen. Góor ak góor, kenn ku nekk xam ne ni lu ko gën a ñaaw amut. Jigéen ak jigéen, lu ko gën a ñaaw amut. Yàlla subhanahu wa taala xam ne ni dëgg la, doomu aadama yaramam dañ ko bind ci bànneex, waaye dafa utal bànneex boobu ay yoon. Balaa nga cee egsi fii ngay aw, soo ci egsee nii nga koy defee, soo ko deful nag maa ngi lay xaar. Su ko defee foofu lañ toll tey ci Sénégal, nga xam ni doomu aadama li nga xam ne moom moo taxoon islam di sonn 1400 at, dafa mel ni dafa jotaat pour ñu yónni waat ab yonent boo xam ne dafa war a ñëw oote si waat, ndax mbon goo xam ne dafa tasaaroo. Bépp bon boo xam ni ay nit defoon nañ ko bañ alak leen rek, ñu ngi koy defaat Sénégal tey. Yàlla ak ñaar rek moo tax Yàlla wàccewul mbugal mi mu daan wàcce ci ñu njëkk ña. Yàlla subhanahu wa taala daf ne woon yonent bi: fii ak yaa ngi seen biir du ma leen mbugal, waaye soo fi jógee fii ak am na ñuy wax astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, wala astaghfirullah, astaghfirullah, fii ak ñu ngi wax astaghfirullah du ma wàcc ci ñoom mbugal. See boobu moo tax li xew léegi il faut ñu dellu ci ginnaaw, xam ni baatu Yàlla yi ñuy tudd di ko bàkk, loolu bokk na ci li nga xam ne protégé nañu. Su dul woon loolu lañ wàcce ci nitu yonent Yàlla Luut, dinañ ko wàcce ci Sénégal, te mooy jël suuf si këppaat ko seen kaw. Islaam dafa ñëw pour dindi liñ tuddee ragal wërsëg ci xolu jullit. Wërsëg bu mu la tax a mukk dugg ci loo xam ni da ngay am daanu sa borom. Dafa am ñu tuddee lobby yoo xam ne ñoo nekk ci ginnaaw doomu aadama yi. Yenn lobby yi ñu ngi koy tuddee franc-maçon. Lu bari laxasu seen ginnaaw, lu leen tax a jóg mooy yàq. Góor jigéen ñi ñuy wax ci Sénégal mu lëmbee, li ko tax a jóg mooy lobby yooyu nekk ci ginnaaw, te lobby yooyu seen ngànnaay mooy xaalis. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ni jullit na gëm Yàlla ba xam ni lépp luy wërsëg moom moo koy joxe. Ku ko ut fu mu ko warul ute nag, ëllëg dina ko càmbar. Su ko defee xaalis, yonent su fekkoon day wàccaat, yonent buy Indi xaalis la ñuy yónniwaat ndax mu am ay nit. Su dul loolu kenn du ko déglu, ndax doomu aadama yi ñi ci ëpp xaalis rek lañ xëntewoo, mu jaral leen lu ne, jaral na leen seen bakkan, jaral na leen seen diine, jaral na leen seen ngor, jaral na leen seen der. Mi ngoog. Kon islaam dafa ñëw pour dindi li ñu tuddee ragal am wërsëg ci xolu jullit. Lu mu am mu doyloo ko, lu muy am mu amee ko ci anam goo xam ne gu lew la. Yàlla subhanahu wa taala dafa ñëw pour raxas li ñu tuddee ay xuraafaat, mooy ay caaxaan, ay xalaat yoo xam ne xalaatu caaxaan la yón ni dafay joxe wërsëg. Yàlla, alquran ak islam dafa ñëw pour raxas ko ci doomu aadama. Lii ñuy tuddee xeetu loterie yépp, fi mu nekk nii li ciy dugal doomu aadama yi mooy bëgg lu yomb, waaye wërsëg nekkul ci loterie, wërsëg nekkul ci dugg ci góor jigéen, wërsëg nekkul ci leneen. Wërsëg mi ngi ci loxo Yàlla subhanahu wa taala. Gëmal Yàlla te def li nga war a def, lu mu la jox mooy sa wërsëg. Su ko defee àddina bi nag, lobby yooyu nekk ci ginnaaw yor seen ngànnaay bi ñu tuddee alal, mooy bugg a faagaagal doomu aadama yi. Su ko defee islaam dafa ñëw pour dëgëral doomu aadama bi responsabilité bi nga xam ne moom la ko Yàlla sant, te mooy na ko na liggéey rek. Waaw, waamalu, ñun liggéey. Yàlla subhanahu wa taala nee na kuy jullit, li ñu la sant mooy liggéeyal, ñaqal. Soo ñaqee rek sa wërsëg aw fa ñëw. Fi mu nekk wërsëg, Yàlla subhanahu wa taala rëdd ko ci jëw jullit, rëdd ko ci jëw yéefar, rëdd ko ci jëw rab, waaye moo ko téyel boppam. Ku ko neex jox ko ko, moo xam jullit la, moo xam du jullit. Yàlla subhanahu wa taala nag ni neen ko fàggoo ak sago, na ngeen ko fàggoo ak ngor, na ngeen ko fàggoo ak ngëm. Su ko defee kon islaam nee na nit ñi nañ liggéey. Su liggéey amee, sell mën a am. Su liggéey amul, li ciy am mooy fexe ba di indi ay façon yoo xam ni fi mu ñuy jëmee mooy dugal ñu ci guuta. Doomu aadama yi, jaamu Yàlla yi, valeur yi nga xam ne moom la ñu wax, Yàlla subhanahu wa taala daf ko xaaj ñaar: valeur yoo xam ne mooy defar individu bi, mooy nit ki, ak valeur yoo xam ne mooy defar société bi. Ñaar yooyu foog ñu taxaw ci, ndax doomu aadama moom la Yàlla subhanahu wa taala wóolu ni ko demal toogal ma ci kaw suuf, nga fexe raxas naa ko ba mu set, wala tufsidu fil ard ba'da islahiha. Maa ngi leen di yebal yéen ma toogal suuf, waaye bu leen ko yàq. Man defar naa ko ba mu set, sell na, bu leen ko yàq. Su ko defee nag individu boobu dafa war a nekk gën ji mbindeef. Lu Yàlla bind, nit moo ko féete kaw. Yàlla subhanahu wa taala wane nag ni dafa war a am personnalité bu dëgër, ndax moom lañ compté comme muy première brique bi nga xam ne mooy fondement wu société bu baax. Doomu aadama bu baax mooy fondement wu société bu baax. Doomu aadama bu bon mooy fondement wu société bu nar a bon. Moo tax su fekkee bëgg nañ société.
الله أكبر، الله.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.